Xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ba tey ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Njagañaaw, waaye itam ñu toog ak koo xamante ne macha Allah way juru ki nga xamante ne la moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu koy woowee Cheikh Tidiane Faye, di ko nuyu, di ko ziar au micro de Feeling Dakar. Feeling Dakar am na contentement seet si leen fi nga xam ne mooy ci Njagañaaw, ngeen dalal ñu, macha Allah, ñu am ci contentement. Ñu bàyyi la nga nuyoog àdduna. Papa, ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel ci weeru koor gi.
Kay, maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di féliciter Sénégal yëpp ñu élire suñu doom Bassirou Diomaye, di ko ñaanal yéen mi diis na, mais yal na ko Yàlla oyofal. Mu sent lu ñuy séntu ci moom Sénégal, mu atteindre objectif boobu. Koy ñaanal nag, di ko sargal, di sargal ñëpp ci Sénégal daal, waaw.
Ku ñëw fi nga xamante ni moo di Njagañaaw xam ne jàppale ngeen seen doom, xam ne jàppale ngeen ki nga xamante ne macha Allah askanu Sénégal tabb nañ ko. Li koy firndeel moo di poste yi, affiche yi ci mbedd bi, ci mbedd Njagañaaw, xar kanamu Njagañaaw. Boo nee Bassirou Diomaye Faye, askan wi dañuy kontaan.
Waaw, Bass moom xale bu baax la, xale bu fonk kilifam la, xale bu jullite la, xale bu yaatu la. Waaw, mosuma ko xam ci caaxaan, liggéey, jaamu si Yàlla, loolu la mos a xam. Léppam léppam fonk ay waajuram, fonk ay dëkkandoom. Waaw, lu mu wax ak yow, seppal ni loolu am na, parce que du wax loo xam ne du ko def. Loo ko wax te du ko def moom, mu ne non, loolu du ma ko def, nga jàpp loolu. Mais vraiment ñun daal amuñu vraiment lu ñu sikk ci moom. Waaw, doy nañu fu mu mën nag doy nañu, am nañ yaakaar Sénégal lu mu séentu ci moom, incha Allah dina ko def, waaw.
Askanu Sénégal dañuy faral di wax, ñun ñu nekkee Dakar wala amaana yéen ñi nekk fii ci Njagañaaw, yéen a ngi koy faral di dégg kàddu gi nga xam ne dañ koy yëkkati ci moom, ñu ne compétence bi dafa des, ñii naan wërsëg la, ñii naan de Yàlla de moo mën lool ci jaamam, ndaxte moom amul compétence politique, waaye itam moom impôt domaine rek la jaar, kaso tegu ci, pale tegu ci. Looy wax ci kàddu yooyu?
Loolu wax la rek, wax la rek. Bass, ku xam carrément fu mu juddoo, hein, ku xam carrément fu mu juddoo, xam fu mu jaar, hein, sooy wax loolu da ngay wax rek, parce que mën naa la wax affaire nguur def ko doon. Waaw, parce que suñu papa, suñu maamam Njumukoor nekk na fi chef de village ak chef de kii ak Laman, hein. Papam encore moom mujj nekk chef de village yu Njaanjaay. Waaw, te ku jàng def concours, admis magistrature ak inspecteur des impôts, kooku suñuy wax loolu dañuy wax rek, hein. Mais mën nga ko gis mu tuuti noonu, mais attan na Afrique, waxatuma Sénégal, waxatuma Sénégal, mais attan na Afrique. Waaw, parce que fu mu juddoo, su defee lu dul attan Sénégal, dina pet ñëpp. Lu tax mu ñun ñu dañ koy dañu am yaakaar ci moom, wóolu nañ ko fu mu nekk, wóolu nañ ko fu mu nekk, man wóolu nañ ko foofu. Waaw, wóolu nañ ko foofu.
Alors tey boo ñu doon defal benn anecdote, benn seede ci moom bi mu nekkee xale, ban façon xale la woon?
Xale bu respecté boppam, mosul dugg ci caaxaan, jàng, dem tool, ñëw. Su ñëwee, yaayam su ko gisee muy soq sax, mu jël soq bi soqal ko. Papam mosu ko door. Non, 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 mosuma gis foo koo xam ne dafa jóg ci village bi ñëw ne Bass de tooñ na ma wala def na ma teel, mosul am. École mos chaque table doon def toujours def ko doon am école. Meilleur élève. Mission fii la jaar, jóge fii dem lycée Demba Diop. Mais bu mu amee bac sax, am bien, mention bien, dafa commencé di jooy, mu ne parce que mention très bien laa bëggoon.
Magam bu nekk douanier ne ko bul fontoo nit yi. Mu ne non, parce que mention très bien la waroon am. Waaw, su ñëwee kër gi noonu ngay gis, su ñëwee kër gi moom moo ñuy jiite. Jàkka baa ngi foofu, mais moo ñuy jiite. Bon, ku fonk lislaam la, ku fonk ay waajuram, ku fonk ay dëkkandoom. Waaw, te du dugg ci ay détails, du dugg ci détail moom, waaw. Xaaree sama lépp la, te du def dara sa yëguma ko dara. Bu ñuy créer Pastef, bokk naa ci ñi ko gën a yëg fii, ñu ñi ko njëkk yëg fii, parce que dafa indi programme fii, lu mat 200 et quelques fiches la indi fii. Man mii maa ko distribué yëpp. Waaw, dama doon campagne ren sax ngir bëgg sama doom falu rek. Waaw, fu nekk dem naa fa, dem naa fu nekk ba Ñaaxar pour mu falu rek. Te mosum am aussi, mosoon na am, amoon naa yaakaar toujours dina falu. Waaw, daf ko yàgg bëgg. Waaw, daf ko yàgg bëgg sincèrement.
Jour bu mu ñëwee voté fii, askanu Sénégal ñu ci ëpp jóge Dakar uniquement gunge ko pour mu ñëw voté si, mu ànd ak ay soxnaam, mu nekk loo xamante ne c'est symbolique fi nga xam ne moo di Ndiaganiao.
Keroog tuuti ma crise ngir kontaan. Waaw, kontaan. Ah, su doom muy xëccoo Sénégal, loolu kay ku ko am fierté la. Hein, buñ ko tanee rek, buñ ko tanee laa ne ah, alhamdulilah. Bon, tuuti rek laa mos. Benn jour daal la mooy temps bu ñu waxee téléphone am ak léppam dañ ko wañ limité fu mu nekk nii. Ma gis ko Sen TV mu nekkee ci kaso bi. Dañu toog taaj añ bi nii, man ak sama soxna ak samay doom yi. Hein, bi mu gisee loolu télé keroog añu ma, dama jooy jooy yu métti, xam que su mu mënoon tey génne ko foofu dinaa ko def ak lu mu mën a jaar. Añ bi noonu la yàqoo. Waaw, nouvelle boobu rek moom mu métti woon boo mënuma añ keroog. Waaw. Non, mosuma dem, mais moo mu doon woo, moo mu doon woo, moom mu waxoon daal jarul ngay ñëw. Waaw, xam naa fi nga placé. Moo ma doon woo bu mu nekkee moo foo woo na ma lu mat cinq fois wala plus. Waaw.
Li ñu bëgg a laaj papa mooy comme seen doom la, yaa ngi ko wax sànq ci diine ak islam bi. Est-ce que mën nañ jàpp que ni balaa muy def formation académique yi ni mel, ndax jaar na daara wala lan lañ mën a jàpp?
Jaarul daara, mais lycée mu demee école arabe la tanoon. Bon, vraiment Yàlla jàppale na ko bu baax a baax, man na ci dara. Waaw, nee naa la su ñëwee kër gi moo ñuy jiite. Waaw.
Kon mokkal na, mën nañ jàpp loolu.
Waaw, ah, julit kaamir la, kaamir ak lu mu mën a nekk. Su nekkee ci programme bu ñu nodd, bàyyi na loolu, il faut mu waxtu ba mu génn ko ba pare. Waaw.
Mu mel ni dafa doon koo xam ne dafa yàgg bëgg dem tool.
Waaw, loolu moom bu muy xale ba léegi tool rek, loolu la ñu xam nag, parce que ay béykat la ñu. Ah, mosul tardé tool, mosul am vacance nekk Dakar wala nekk feneen, day ñëw fii su xëyee dem tool, te kenn du ko wax jógal dem tool, mooy demal boppam. Waaw.
Kon tey am nga yaakaar li nga xamante ne mooy tool bi nekk fii nga xam ne moo di Ndiaganiao ak lu wër Ndiaganiao am ak coppite ci xar.
Waaw, Sénégal yëpp, Sénégal yëpp am naa yaakaar moom problème mu suuf dina ci jëf lu lay dina ko régler. Waaw.
Lan la gënoon bëgg réaliser, soit Sénégal soit Ndiaganiao, loo xam ne yàgg na nekk ambition pour mu réaliser ko?
Sénégal développé rek, Sénégal développé rek, ñëpp juboo, Sénégal développé. Waaw. Kontaan ba mu ëpp kontaan. Ah waaw, oui, c'est une fierté nga gis sa doom palais moi, loolu kay kontaan mënu ko weesu. Waaw, kontaan trop, kontaan di ko ñaanal rek Yàlla sam ko, sam njaboot bi yëpp ak ñu mu àndal yëpp nag, bàyyi ma kenn. Waaw, Ousmane Sonko aussi Mënuñu ko gërëm. Kooku mënuñu ko gërëm, dañ ko bàyyeeg Yàlla rek. Waaw, parce que ñoom ñaar ay Seex lañu. Kii mu ngi juddoo fale, kii juddoo fii, mais Yàlla moo leen boole. Waaw, ay Seex lañu, ñu ngi koy ñaanal toujours. Am na temps sax yóbbante naa nuyoo ci moom. Boobu dama préparé woon pour ñu dem seeti ko. Ñu ne temps boobu cinq personnes rek ñoo ko mën a gis. Ah bon, c'est dommage, mais donc médecin laa yóbbante woon nuyoo ci moom, waaw.
Waaw papa, bu ngeen déggee ne jàpp nañ seen doom, ni nga waxee ci bi mu nekkee xale, yar bi amoon ci moom ak yu nu mel. Ngeen xëy xëy benn jour dégg ne yoon teg na ko loxo, jël ay mbir yu doy waar teg kawam, yoo xamante ni su nekkat moo ko def, mën na jàpp que ni kon def ko du ñaawteef la. Loolu si bu ngeen ko déggee carrément di ngeen jàpp que ni rek politique moo ko waral, mais suñ doom melul noonu.
Waaw, politique rek, politique moo ko waroon rek, politique moo ko waraloon. Te loolu aussi foofu la mënoon taxawee moom. Waaw, parce que warul am lu muy ragal ci kaso, warul am lu muy, parce que suñu papa, temps bu muy xeex pour école fii Ndiaganiao, jàpp nañ ko 7 mois Podor, moom ak ancien combattant yu mu àndaloon. Waaw, jàpp nañ ko fi 7 mois. Bu mu génnee aussi continuer xeex bi bu ñu am école. Waaw, mooy école boobu 46 la commencé fii. Ñoom papa yi, ñoom Bas ñoo fa njëkk a jàng, ñoo fa njëkk a jàng. Te temps boobu sax amuñ sax table banc, amuñ tableau, ci suuf la ñu doon bind, waaw.
École boobu la Bassirou jànge?
Non, Bas mission la jànge, mission école baa nga fii, école mission la jànge, école privée catholique fii. Waaw, bu mu jógee fii la dem lycée Demba Diop. Waaw, foofu la jàngee.
Papa, ñu ngi la fekk itam toogoo naam, papa nga ci ki nga xam ne moo di l'actuel président, waaye yaa ngi daan sa doole, ubbi sa boutique. Tey jii nii say projet, amaana tey waajur nga, tey mun nañ xaar nga côtoyer sa doom, soit ci ministère bi, soit ci beneen poste, wala da nga bëgg a toog fi nga xamante ne mooy Ndiaganiao, gën a chargé boutique bi, gën a toog fi nga xamante ne mooy ci dëkk bi, papa?
Ah bon, kay ministère kay waxuma ko. Non, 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 saa su mu ko mënee xelal, saa su amee occasion conseil ko, mu ñëw mu conseiller ko ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñu ko entouré, ah, mën nañ xelal nit. Waaw, du goro yi, du côté papam, du côté feneen. Waa Ndiaganiao daal en général, waa Ndiaganiao, waaw, waa Ndiaganiao mën nañ xelal ku nekk, waaw.
Alors moom bi ñu ko tabbee njiitu réew ba léegi, ndax ñëw na fi nga xam ne mooy Ndiaganiao?
Ñëw na pour voter, ñëw na pour voter, dafa voter rek ñibbi. Comme affaire bi dafa xawoon a xat, dafa wote rek continuer ñibbi, waaw. Bu baax, waaw, fête bu rëy lay nekk. Soo amee occasion bay ñëw kay, yéen ñëpp na ngeen ñëw.
Tidiane, ñu ngi lay jaajëfal. Feeling Dakar kontaan na yow ci yow lool. Lan ngay wax Feeling Dakar?
Ah, di leen ñaanal rek ngeen gën a góorgóorlu. Liggéey bi métti na nag, mais nag góorgóorlu leen rek. Waaw, jàppale nag sama doom, jàppale leen ko bu baax de. Waaw kay, jàppale leen ko de. Waaw, incha Allah. Xam naa yéen journalistes yi parfois ngeen am problème, mais loolu yëpp dina saafarawu. I incha Allah dina ko gérer, parce que nit buy jub la te bëggul kuy sonal nit wala kuy humilier nit, bëggu ko. Waaw, incha Allah dina baax.
Am na solo. Mu di Cheikh Tidiane Faye, nekk waajur ci ki nga xamante ne moo di l'actuel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi nga xamante ne rek moom moo di ca Ndiaganiao. Dañuy wéy rek ba léegi ci reportage yi, waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di gorom ki nga xamante ne rek.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.